Asalaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, di nuyu Sénégal yëpp, di am kontante tey ci, franchement, c'est le Bon TV, c'est le Bégué TV bi nga xam ne tey moo ma seet si man Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, nekk président association formation insertion des lutteurs du Sénégal, nekk aussi directeur général Arène bi sécurité. Waaw, di jiital di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa association FILS, membre association FILS yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu aussi membre Arène bi sécurité yëpp, di kontaan ki ci Kona mi nga xam ne tey daf ma seet si franchement ak Aliou Ba. Kona nekk ak Omar. Kona nekk un jeune très ambitieux ànd ak Aliou Ba, un jeune boo xam ne franchement c'est le porte-parole bu association FILS ak Arène bi sécurité. Wax dëgg Yàlla, tey seet si ma tey, ma am ci kontante bu am solo, parce que ñu ñëpp ay jeunes lañu, mais ñu am ay vision yu am solo, parce que Yàlla dafa def, comme ni ma koy waxee rek, doomu Sénégal la, mais à l'âge de 19 ans laa def immigration, dem aventure. Bi ma demee aventure, nekkoon Europe, dañ ne nag tukki jom la waaye ñibbi si fula la. Bi ma demee daan liggéey formation sécurité garde corps rapproché, métier bi nekkoon sécurité garde corps rapproché. Mais tubaab bi ma daan liggéeyal daf ma waxoon ni nit mënoo am métier te formé wuñu la. Ci lañ ma formé 6 mois. Biñ ma formé 6 mois, Yàlla def ñu jël ma, ma commencé liggéey ak ñoom ba Yàlla def ma def ak ñoom 10 ans. Yàlla def ma nekk un professionnel. Mais bi ma ñibbisee Sénégal, Yàlla def ma nekk doomu juddoo Fass, màggee Parcelles, di doomu Bawol. May yàgg bëgg làmb, wut sama licence promoteur, commencé organiser ay activités sportives culturelles. Mais ma dem ba saytu ni li ne ci Sénégal ci mbër ëpp na 10 000. Écurie bu ne bu amee 100 lutteurs, 10 ñoom ñooy ànd ak mbër bi. Xam nga ñi si des ñëpp duñu def dara, dañuy am nañu doole ndeysaan, mais amuñu jàppale. Ci laa leen ne nag mbër dafay am métier, te boo amee métier ba pare war nañ laa dimbali ba insérer la. Yàlla def nag ci la credo un lutteur métier, un lutteur et un métier ñëwee. Ci la ñu taxawal aussi kuréelu association FILS.
Bamba.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal. Mais ginnaaw sa présentation. Présentation bi la leer na, yaatu na. Mais lan moo la motiver? Qu'est-ce qui t'a motivé pour nga bàyyi peut-être teraanga bi ñu yaakaar Europe, bàyyi lépp dellu sa biir réew pour teg lu mel nii? Lan mooy sa motivation?
Waaw, kon maa ngi kontaan ci question bi nga ma laaj, parce que ku ne xam na ne la jeunesse c'est l'avenir d'un pays, te ñun mënuñu am lu ëpp Sénégal. Ñun Sénégal moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Yàlla dafa def tey bi ma nekkee bitim réew, ma gis ni Sénégal y a beaucoup de jeunes yoo xam ne tey ay xale lañu, mais ñu ci bëri amuñu formation, amuñu xëy. Affaire boobu moo ma gën a motiver. Tey bi ma demee Europe, dañ ma formé, def ci man professionnalisme. Yàlla def ma liggéey fa. Ma ne nag pourquoi pas tey la ma fa jot a amas néew, ma ñëw xool nan laay jàppale sama réew. Loolu moo tax ma ñëw. Branche bi ma Yàlla booleel nag mooy la lutte, mooy les lutteurs, nekk ay jeunes yoo xam ni am nañu ambition, parce que dara gënul métti doon xale boo xëyee 5 heures du matin entraîné, dem ci dune yi, boo paree ñëw récupérer tuuti, dem salle, ngoon nga dem contact. Léegi ngay dundee loolu noonu, te loolu dafa laaj boo koy def il faut nga am moyen. Parce que tey mbër bi buy entraîné dafa war a lekk, dafa war a naan, dafa war a dimbale ay waajuram. Mais gis naa ni Sénégal dafa bëri mbër. Y a beaucoup de lutteurs, mais tey ñi ciy bëre tey, boo dee 100 lutteurs, 10 ñoo ci bëre. 90 yi tey bu fekkee ñi ngi ànd ak mbër bi entraîné, am doole, liggéeyu ñu bëreewuñu. Tey booy seet loolu, bu ñu amul encadrement mën na jur leneen. Loolu moo tax ñu am xalaat, am bébétu tey mbër dafa war am métier. Yàlla mi dara teewul nag dimbali nañu ñu taxawal une association boo xam ne légalement ñi ngi suñu récépissé, lëkkaloog le ministre de la formation professionnelle, muy le ministre Dame Diop, mu boole ñoog direction bi yëpp, lu mel ni 3FPT, ONFP, ANAMO ak direction de l'emploi. Ba tey formé nañu lu tolloog 400 et quelques jeunes yoo xam ne tey Kona mon frère ci nga bokk. Tey sama frère Aliou Ba ak ñeneen ak ñeneen, bébé Saloum, gaa yëpp ci lañ bokk. Tey ay Quench, champion yëpp nekkoon ñëpp ci lañ bokk. Tey Tanor bu Diourbel, ñoom ñëpp, Eumeu Sène junior, Mbaye Tine, Tafa Gueye 2.
Moom kay mbëru Sénégal
yëpp. Mbëru Sénégal yëpp ci lañ bokk. Léegi tey
Te ñu gën a te nag Bamba, li ci extraordinaire mooy ñi nga xam ne ñoo gën a nekk jeune, nekk seen fruit de l'âge, nekk seen biir carrière. Ñooñu ñoo gën a impliqué wu ci formation bi. Léegi yow loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais xam nga loolu dafa am solo, parce que bu njëkk booy seet lii amu fi woon.
Xam nga, bu njëkk jàppoon nañu mbir mi bëri la rek. Li lay wax ne jeunesse bi, li sëñ Abdoulaye daan wax ni jàmbaar amul, ku ñu jàppale am. Maanaam dañ leen orienté wul woon rek. Jàppoon nañ ni bëre rek a fi nekk, boo bëreewul après sa carrière yàqu na. Man leen déedéet, nit ki da nga war a bëre ba pare am ci loo jàpp. Parce que tey en cas de blessure, tey mën nga jékki-jékki am gaañu gaañu, parce que carrière sport tey mën ngaa jékki-jékki dafa gàtt. Gàtt na ba pare tey lu la mën a baare dafa gaaw. Moo tax nit ki da ngay am loo xam ne lu dëgër la, loo xam ne da nga koy téye, muy métier. Métier moom ku ko am ñàkkoo dara. Loolu moo tax tey bi ma ñëwee, macha Allah, touche bi muy jeunesse bi, jeune lutteurs yi, tey loolu dama ci am mbégte. Bi ma ñëwee, ñoom it ñu gis ni lu réel la, parce que tamit nit ki dañu war a ànd ci dëgg, bàyyi bañ a naxante. Ñoom it bi ñu ñëwee gis ni Bamba lii muy def ak ñi muy àndal lu am solo la, lu dëggu la, lu tegu ci yoon la. Bi ñu ñëwee aussi ñu gis ci seen bopp, parce que formation la yoo xam ni tey boo demoon di ko dem di fayal sa bopp di nga fay 500 000. Tey Yàlla lu ko ëpp, Yàlla dimbali ñu, boole ñook ay partenaires lu mel ni 3FPT. Ànd ak ñun financé ñu formation boobu. De passage ñu ngi nuyu la directrice muy Abi Sey.
Madame
ak Abi Sey ak équipe am yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ah, tey bu ñu ñëw financé formation boobu, ñu tourné waat le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Tey am insertion bu mu ci def ci convention état employeur bi. Tey moo ne tey mooy wane ni formé nañu ba pare, inséré nañu ba mbër bi nekk salarié. Kon nag dafa nekk loo xam ne tey président de la République ak secteur privé yëpp laay wax, tey ñu dañ cee war a gën a jàpp, parce que tey formé nañu 500 lutteurs, mais mën nañ ni 100 ñoo ci amagum dara. Léegi yeneen 400 yi nag ak ñeneen ñi nga xam ne 2022 3FPT bëgg nañu ci accompagner. Kon nag tey ñu mel ni Modou Fall, président war na leen gën a mën a dooleel, ak le ministre Dame Diop ak Abissé ñu gën ko dooleel. Tamit yeneen direction yi lu mel ni DG du port. Ku ne xam na ni port liggéey bu mag mi ngi foofu. Ku ne xam na ni COSEC liggéey bu mag mi ngi foofu. Tey boo déggee port, portu Ndaayaan bi, tey am na port yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy kii. Tey BRT bii nii, ku ne xam na ni train bi dafa laaj sécurité. Xam nga, ak TER bi. Kon nag tey état war na gestu tey arène bi sécurité, gestu association FILS, parce que tey y a les jeunes lutteurs yoo xam ni tey ñooy tey ci avenir u dëkk bi lañ bokk. Tey war nañ leen mën a jàppale, teg leen ci yoon ba Yàlla dimbali leen ñoom ñëpp ñu mën a jàpp ci dara.
Dëgg la, Bamba.
Waaw.
Léegi dañuy relancer wu fi nga nekk, baax na. Mais bi nga nekkee ci loolu yëpp di ko def, ndax axlu làmb ñu ngi lay pousser, muy lu mel ni le CNG wala le ministère des Sports? Est-ce que ñoom ñu ngi ñëw di la appuyer, di la pousser ci projet bi? Parce que man dama jàpp ni li ngay def ñoom la waroon, lii nga nekk di def tey, taxawaay boobu ñoom la ñu waroon am, wala képp ku ko am tamit war nga sentir seen soutien. Est-ce que ñoom yaa ngi leen di sentir?
Waaw, pour wax dëgg, parce que Yàlla moom dëgg rek la bëgg. Bi mbir mi tàmbalee boobu sax di jamonoy Bira Sène, jamonoy docteur Alioune Sarr la. Dem naa di ñaanal sama papa Mbaye Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Ànd ak association bi yëpp seeti ko, waxtaan ak moom.
Amiin.
Boobu ñu ngi stade Léopold Sédar Senghor fii. Ci jour boobu ñëpp a ko teewe woon. Muy Ñambe, Thierno Ka, xam nga, Manga 2, Ambroise Sarr, ñoom ñëpp ñoo ko teewee. Ñu rafetlu initiative bi, kontaan ci, mais boobu ba léegi amuñu ci soutien wu CNG pour que ñu wax la, pour ñu wax li nga xam ni moom moo xam moo am, muy la vérité. Mooy tey amuñu ci aussi soutien wu ministre sport, parce que tey ministre bi CNG bu bees bi toogee, muy bu bees, muy Bira Sène, dama dégg ci kàddoom ni nañu gën a renforcer formation yi. Tey bu amee association boo xam, parce que ñëpp ci làmb lañ bokk, man promoteur la, at bu ne damay dagg licence. Tey war nañ ñu mën a boole ci liggéey bi, parce que tey amul lenn lu ëpp solo. Tey ñaata jeune lutteur ñoo nekk Sénégal? Ñaata jeune lutteur ñooy dagg ay licence ak li leen di dagg bu ñuy bëre? Tey war nañoo mën a dajale benn capital boo xam ni dañ naan lii dañ koy jàppale xale yi pour formation yi, au moins jeune lutteurs yi ñoom it gis seen bopp ci affaire bi. Mais jàppale ministère sport, ñun ci association FILS, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla, ñun amuñu ko.
Mais est-ce que def nga jëm nga def ay démarches ci lu mel ni CNG, wax nga ko, mais comme côté ministre des Sports, est-ce que jéem nga def ay démarches, jéem nga awti benn accord ak moom wala jéem a wax ko projet bi?
Mais ministre sport moom, franchement, courrier yi ngi fii, secrétaire général aussi muy Ibrahima Li Abouli mi ngi may dégg. Li ñu bi ngi bind courrier ci ministère sport ëpp na 100 courrier.
Bind nañ ministre bi ba tàyyi aussi, ni ay nit dox nañ ay jéego.
Non, xam nga man damay dégg ci axlu làmb, doguma la Bamba, ñu ne ministre bi il est disponible, même communicateur traditionnel damay dégg sax ñu ne suñ ko woowee appel. Barki démb rek maa ngi dégg Gris Bordeaux naan ministre bi dafa baax parce que même buñ ko woowee appel bépp buy añ sax, bu la ko woowee da lay wuyu. Ku mel ni association FILS, mel ni tey arène bi sécurité, tey nga nekk ki nga xam ne moom mooy président bi, yow ngay former ay mbir ba former plus de 400 lutteurs wala 500 ak lu teg. Direction de l'emploi di la jàppale ci insertion bi, muy Pape Modou Fall ak ki nga xam ne mooy ministre Dame Diop. Madame Abi Sey di la jàppale ak Adamo ñi nga tudd ñëpp. Lu toll ni ministre des sports, boobu ba tey mënul am réaction te nga ne bind nga ko ay courrier. Donc kon man jàpp naa ni Bamba, loolu lu ñu war a déplorer la. Lu ma jaaxal la. Léegi loolu nan nga ko expliquer?
Ah mais mooy li nga wax rek, parce que ministre sport tey, yéen vous êtes des sportifs. Formation professionnelle après la, mais moom moo ci waroon jiitu. Tey man du ma wax association yi fi ne yëpp, man maa leen ak suñu association moo ci gën, mais ci ëpp njëriñ ni ko Mbaye Gueye Tigre de Fass doon waxee, daf ma daan wax ni: "Bamba, association yi ma gën a bëgg, bii ci la bokk", parce que amul benn association bu ko ëpp avenir, parce que former xale bi ba pare fexe mu am xëy dafa am importance. Kon nag ministre bi, bu dee tey lii dina ko seetaan, war na mën a dugal loxoom ci association FILS, jël tey jël wax ak waa CNG Lutte yi nga xam ne tey ñun moom la ñu booleel. Moom normalement sax moom moo ko war a porter. Xamal xam ànd ak association bi ni ministre Dame Diop def, moom it mu ñëw ànd ci, accompagner ñu, génn ay fonds ne CNG lépp lu ñuy defati nañ ci boole xale yi. Ay stade bii ñuy jël yenn saa yi di ko saccagé, di ko yàq.
Mën nañ créer stade.
Mën nañu créer des stadiers, te stadiers yi tey ku formé 500 jeunes lutteurs. Pourquoi pas? Man seet naa Bira Sène, du moom, du man moo ma woolu, man maa fa dem. Te ma fay dem bëgg fàllu mi ngi toog.
Macha Allah.
Moom mooy président comité d'organisation bu FILS. Na ma toog yóbbul ko ñaari lettre, ñaari courrier, benn bi FILS la, benn bi arène bi sécurité. Man ko man maa la seet si président, di la ñaanal Yàlla na yan bi oyof. Boo ma soxlaa mbir yee ngi nii. Formé nañu 500 lutteurs yoo xam ne tey ay millions tey moo leen moom lañ ñu financé.
Léegi Bamba, doguma la. Ci biir 500 lutteurs yooyu nga formé, tey man jàpp naa ni solution mën na judd ci saccage yi am ci arène nationale ak violence bi am bu làmb amee.
Waaw.
Yow ñu ngi am 500 lutteurs yoo xam ne formé nañ leen, ñu am expérience, am xam-xam ci wàllu sécurité. Lu mel ni Fit Protection International formé leen. Ñu ngi nuyu clin d'œil directeur général wala le chef Matar Diop. Ñu koy sant di ko gërëm. Kon yow jàppoo ni yow ak collaboration bu amoon diggante CNG, ministre des sports ak lu mel ni arène bi sécurité, nga yaakaar ni on ne peut pas apporter des solutions pour li nga xam ne mooy xew, ñoo am ay stades yoo xam ne ci biir làmb la ñuy bokk doon ay mbër, mais ñu former leen, ñi nga xam ne tey nañ leen mën recruter, ñu mën a veiller ci li nga xam ne moom mooy xew ci stade yi, comme en Europe ni ñu koy defee?
Kon
Parce que je pense que police nationale ak gendarmerie, il ne peut pas être partout et nulle part. Mais am na ay jeunes yooyu tey yoo xam ne mën nañ leen renforcer ci sécurité stade yi ba nga xam ne lii am dina wàññeeku.
Ñi nga kona dafa am lu am solo lu ma lay wax. Li nga wax ni dafa am solo. Li nga arène bi sécurité, jamono gi ñu toll nii, ministre sport daf ko waroon woo, am ak moom convention de partenariat comme niñ ko amee, comme arène bi sécurité ak FILS niñ ko amee ak le ministre de la formation professionnelle. Parce que tey ku ne xam na ni mbër bi buñ ko formé mu doon professionnel, amul lu mu mënta lijjanti. Benn, macha Allah, macha Allah, am na kàttan. Ñaareel bi, def nañ ci moom xam-xam. Léegi lii nelaw ci moom nañ ko yee, mooy ñu wutal ko emploi. Kooku ministre Matar Ba, kooku man dama ko koy wax. Parce que bu fekkee ni moom Yàlla dafa def axlu làmb jël ko, bëgg ko, jiital ko, Féetale ko seen bopp.
féetale ko seen bopp.
Kon nag moom war naa mën a wëlbatiku gestu association FILS. Gars yi nag wax nañu ak moom, parce que tey Moustapha Guèye dem na ba ci moom, muy rakku Mbaye Guèye, bokk ci association FILS. Wax ko liggéey bi, wax ko lépp, ba mu ne woon dina ma recevoir. Man xëccuwuma moom pour mu recevoir ma, mais dafay droit, dafay devoir. Parce que day yoon ñu toog bu ñu nekkee ay jeunes, am ay xalaat yu am solo indi ko ci réew mi, war nañu mën a toog ak ñun. Bu ñu bëgguñu dem toog ak moom pour gis leen maak yooyu, mais liggéey lañ koy doyee ñun.
Non, mais recevoir la sax Bamba dafa nekk lu war. Parce que ci njabootam nga bokk.
Ci lañ bokk.
Déjà wax nga léegi ni promoteur de lutte nga. Ba tey jii yaa ngi nekk en règle, yaa ngi renouveler sa licence. Te làmb di bokk ci sport. Tey ministre sport muy ministre de la jeunesse, ñëpp ñoo la war a jàppale. Muy ministre de l'emploi, parce que ministre de l'emploi mu ngi ciy jàpp.
Ku mel ni Dame Diop, ku mel ni Modou Fall, mais ku mel ni ministre du sport tey da nga bokk ci njabootam. Kon donc dafa jàpp ni à travers C'est le bon TV tey ngeen mbokk yi ñu leen rappelé, yéen a ngi ci C'est le bon TV, di site bu nga xam ne mooy la chaîne de la vérité. Dëgg dong la ñuy wax, lépp lu am solo aussi dinañ ko réunir. Te Bamba, da nga bokk ci citoyens yi modèles yi, da nga bokk ci ñi nga xam ne mooy doomu Sénégal yi ñu war a tiitaroo. Jàpp naa ni sax ci doomu Afrique yi ñu war a tiitaroo ci nga bokk, ndax da nga brûler ay étapes, da nga wane ni l'impossible n'existe pas. Da nga wane ni nekk Europe, li nga fay jaayante mën nga ñëw njariñ ko ca réew. Kon tey bu doon sa intérêt bopp rek moo tax doo ñibbi si waat Sénégal, mais da nga ñëw xool fi gars yi xoolul woon. Chaque jour nit ñi dañuy jooy naan mbër yi, làmb du métier. Yow nga ñëw nag ut yoon woo jaar ba tey ngay former ay mbër, di leen utal métier. Tey ñu ngi wax nervi yi. Yow tey yow xeex nga lu bari ba nervi dootul bareeti, ndax yow li ngay def buñ la dooleelee nervi, te si nervi mooy kenn koo xam ne rek un militaire sans formation est un criminel en puissance. Nervi mooy ponkal bu ñu formé wul, ponkal bu ñu tegul ci yoon. Kooku pour utiliser ko ci fin malheureux wala luy yàq dëkk bi dafay yomb. Mais tey yow, formation bi ñuy formé dina tax ñu xam ñooy kan, dina tax nan la ñu mën a doxalee suñu àdduna, waaye dina tax nan la ñu mën a gérer une foule ba nga xamante ni déjà lu bon ak lu yàqu du am. Kon ñun ay soldats de la paix lañu. Kon Bamba, dama lay wax ni la yow taxawaay bi nga am taxawaay bu rafet la. Kon donc ministre des sports, ñu ngi lay ñaan di la tàllal loxo, di la wax ni Bamba association la, du moom mooy la personne morale, mais mbooloo ak ndaw yu bëri ñoo yaakaar ci moom. Te ndaw yu yaakaar ci moom, lu ñu yaakaar ci moom yëpp muy pour développement de ce pays. Te bu dëkk bi développé, yéen yor nguur gi yéen a ciy bénéficier, parce que dama ne jeunesse du charge, privilège la. Te Sénégal dafa am jeune, dafa am maanaam on est un peuple très jeune. Te yéen élites yi na ngeen xam ni avoir une jeunesse nombreux, loolu du charge, ay privilège la. Réew mu la ëppi ndaw, réew moom moo la war a gën a développé. Surtout nag ay ndaw yu ambitieux, ay ndaw yu am gëm-gëm, ay ndaw yu am nekk ay patriote bëgg a développé seen dëkk. Ndax Bamba li mu def nii patriotisme la. Patriotisme weesuwul nga jóge réew tubaab yi nga xam ne boo yaa ngi mbëkk géej gi pour dem fa, di rayante ngir dem fa, yow nga bàyyi fa ay privilège, ñibbi si Sénégal, teg ni si sa bopp ngay nekk, nga jaay say oto, jaay say taxi, def loo mën, taxawal association, dem service yi nga xam ne mooy lu mel ni 3FPT et cetera, ñu financé la. Te avant loolu yaa daan dem ak say moyen bopp. Ba tey jii ku mel ni madame Abi Sey, ku mel ni Dame Diop, ku mel ni Pape Modou Fall di la pousse. Kon je pense que Matar Ba, vous avez l'obligation, vous avez l'honneur d'aider ce brave homme bi nga xam ne citoyen la, sénégalais la, waaye ku ambitieux la, te ku nga xamante ne la ku gëm développement la. Kon nag le message boobu laa ne woon naa ko jàllale. Waa làmb aussi, na ngeen conscient, ndax am ko tax xamoo ko, ñàkk ko tax xam ko moo ko gën. Ku mel nii tey su ñëwee taxaw, ax lu làmb yëpp war nañoo nekk ci ginnaaw. Man de Kona maa ngi si ginnaawam, te li tax ma nekk si ginnaawam mooy dafa ratisser large, dafa xool intérêt général, dafa ñëw di récupérer ñi nga xamante ni tey jii yaakaaruñ leen woon lu dul ci lu médiocre ko, yaakaaruñ woon lu dul ci lu désordre, lu yàq, wala lu fu dof. Mu ñëw xëcc leen ci boppam, insérer leen, jàppale leen, gëmloo leen seen bopp, gëmloo leen ni mën ngeen a defar réew mi, bokk ngeen ci ñi war a tabax réew mi. Ba tax tey jii man mi di wax ak yow, mukk samay ak samay téeméeri moroom nekk nañ ay professionnels grâce à l'association FILS, nekk nañ ay diplômés parce que dañ ñu former, jox ñu ay carte professionnelle, ba pare jox ñu diplôme, xamal ñu nan la ñu war a régler une foule, xamal ñu nan la ñu war a mën a defee sécurité te du am violence, tere ñu lépp loo xam ne lu doyadi la ak lu ñàkk fayda, tere ñu noot wala lor koo xamante ni defuñu dara, tere ñu lépp loo xamante ni lu ñaaw la ci société bi. Kon defe naa loolu lu ñu war a yëkkati la, lu ñu war a dooleel la, lu ñu war a wane la. Comme nag C'est le bon TV lu baax ak lu rafet lay wane ak lu jëmale réew mi kanam, on essaie de faire la promotion des gens bien, ñi nga xam ne ñoo ngi defar réew mi, di œuvrer dans le bon sens, nekk dans l'ombre, dinañ leen loqati, wane leen ba àdduna yi xam leen, ndax lu baax rek la ñu war a fësal. Kon Cheikh Bamba, dama lay jaajëfal, di la wax ni lan ngay tëjee ak lan ngay yokk.
Mais Kona, di kontaan ci yéen tamit quoi, parce que yéen vous êtes mes frères. Di kontaan ci yow, ci Aliou Ba, pour ngeen jottalil ma ko membre association FILS yëpp, parce que yéen ay porte parole yi ak tous les jeunes yi nga xam ne ñoo nekk arène bi sécurité. Axlu làmb nag mënuma fi wax te doo ma am ku ma tudd ci champion yi pour motiver ñeneen ñi, muy Tafatine ak agent di Ndiaga Diarra Thioune. Di gërëm tamit membre association bi, Aliou ci nga bokk, Kona mi ci la bokk. Di gërëm Omar, di gërëm Père Ibrahima Mbaye, entraîneur écurie Fass, bëgg Fàllu bu Grand Yoff mbooloo, di gërëm Abouli, di gërëm Grand Ndiaga Diarra Thioune mi agent wu Tafatine, di gërëm Mbaye Sall, di gërëm Père Ousmane Diouf, di gërëm membre association bi ak sama papa, parce que ñooñu ak Père Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñooñu ñoo jàpp ci liggéey bi di ma gunge, parce que bu doon man rek du ma dem. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di sant sëñ Abdou Karim, parce que tey bu ñu mënee taxawal association FILS, taxawal arène bi sécurité, Ñooñu ñoo ma jàppale, taxawuma. Di la féliciter aussi, di la encourager.
Merci.
Parce que maa ngi lay suivre. Jeune nga, parce que lii nii yëpp xalaat bu sell ak bëgg dara ak am jom ak tamit bëgg sa réew ak tamit am ay ambition moom moo ko mën a def.
Merci.
Maa ngi lay ñaanal sa C'est le bon bii fi ñu dégg Youssou Ndour, dégg fa Bougane Gueye, Yàlla nañ dem ba mu gën a yaatu. Yàlla ngeen dem ba am ci ay ndam. En tout cas am naa kontaan ci yéen, di gërëm aussi Aliou Ba mi toog, parce que franchement kuy jàpp ci liggéey bi la.
Il est disponible.
Il est très disponible. Maa ngi koy gërëm, di gërëm ñëpp daal. Waaw, li ñu fi wax daal lépp rek.
Ah, doo gërëm madame bu borom ceeb.
Di gërëm madame bu mi nga xam ne mooy borom ceeb bu neex bi, togg ceebu ginaar bi.
Boo gërëmul madame bu Man de boo gërëmul madame bu, man maa ngay gërëmal sama bopp man, ndax ceeb bu neex lay toggal.
Waaw. Di moom Togg ceebu ginaar bu neex boo xam ni franchement wax dëgg Yàlla ak dessert bu baax.
Macha Allah.
Ci la dëkk. Kon nag ñu koy gërëm, di gërëm paa bi, di gërëm mère bi, di gërëm sama rakk yaay, di gërëm famille bi yëpp.
Ak sunu papa. Sunu papa. Fatigable. Macha Allah.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp.
Tonton Ousmane Diouf.
Di ñaan Père Ousmane Diouf, Abouli, ñi ba waa association bi yëpp daal maa ngi leen di gërëm, ak lutteurs yi nga xam ne tey ñi ngi fis, di leen wax ni bu kenn découragé.
Ñëpp Ñoom Moustapha Gueye numéro 2.
Moustapha Gueye numéro 2, Lassana Ga yëpp, Ousmane Koma. 2022 bi daal ak ministère de la formation professionnelle, muy waa 3FPT, direction de l'emploi, bëgg nañu ànd ak ñun, accompagner ñu ci 14 régions yëpp.
La dame de fer, madame Abi Sey.
Muy madame Abi Sey, Pape Modou Fall, Maodo Malick Mbaye, gars yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Franchement di ma Macoumba Diouf, di leen wax ni formation yi ren, sécurité garde corps rapproché, permis de conduite, agriculture, sérigraphie yëpp lañ bëgg, 14 régions yëpp daal lañ bëgg ànd ak suñuy partenaire muy waa 3FPT, former leen. Bu ñu paree, ñi nga xam ne ñooy suñuy partenaire muy direction de l'emploi ànd ak ñun ci insertion bi. Docteur Macoumba Diouf aussi mi yor horticulture, moom it wax na ma ni ci horticulture bi ren dina ci dugal loxoom, ànd ceeg ñun ba lépp sotti. En tout cas daal ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp, Yàlla nañu Yàlla dimbali, may ñu tawféex ba lépp lu ñu bëgg def rek Yàlla jàppale ñu ci, kàttanal ñu, Yàlla defal ñu ci yërmande. Di am kontaan tey seet si bi ngeen ma seet si lool. Franchement kontaan naa trop Kona, kontaan naa trop Aliou Seydina Omar, yow it kontaan naa.
Kon nag asalaamaaleykum. Kon lu ñuy tëjee rek mooy di woo axlu làmb yëpp. Ndax dama ne la nit ki lépp geenu golo gudd na, mais loo ca laal borom yëg ko. Te làmb dafa soxla woon ku mel ni jëmm ji. Kon maa ngi woo président CNG, jàppale leen Bamba. Insécurité bi am ci stade yi, ñun am nañ ci solution. Te bu ngeen ñu woowee waxtaan ak ñun, dinañ leen indil solution boo xam ne dafay durable, te dafay nekk solution boo xam ne làmb ci boppam daf ciy gis boppam. Parce que masse ak maanaam ñun dañoo am tey lu jafe, mooy dañoo am benn supériorité, parce que làmb dafa bëri ay jeunes.
Dogguma la aussi, ministère de la jeunesse, du ma fi toog te du ma ko gërëm. C'est une dame boo xam ne Fatoumata.
Fatoumata Néné Tall.
Suma jigéen la. Te moom ak daajam di Mouhamadou Sène ñu ngi jàpp ci liggéey bi.
Nañ ci jàpp, nañ ci
Bu baax a baax, ñu ngi ciy jàpp te bëgg nañu gën cee jàpp. Parce que jeunesse bi tey insertion bi, bëgg nañu ministre de la jeunesse moom it mu dugal ci loxoom.
Ay jeunes.
Waaw, jeune rek a fi nekk. Te moom gis nañu c'est une dame boo xam ni liggéeykat la, ñu ngi koy tàllal loxo. Bëgg nañu daal bépp mbër bu ne Sénégal, chômage bi daal lañ bëgg mu jeex, comme que ner bi jëlee nañ ko fi. Léegi bëgg nañu tey ñun ñëpp ñu jàppale ñu, wutal ñu ay liggéey. Président Macky Sall, comme que loolu la bëgg, xëyu ndaw yi. Kon nag na ko ci ñëpp jàppale rek.
Kon nag Fatoumata Néné Tall, ministre de la jeunesse, ñu ngi lay jàpp ñaanal aussi, di la jaajëfal ci turu association FILS ak arène bi sécurité. Mais fi ma nekkoon rek mooy Matar Ba, le ministre des sports. Ñu ngi lay woo, jàppaleel ñi nga xam ne ñoo nekk di jàppale réew mi, dugalal sa loxo ci ñi nga xam ne ñu ngi jéem, parce que exemple dafa jafe. Kuy jéem ngir faire développer son pays, suñ ko seetaanee rek mën na indi relâchement wala découragement, te bu boobaa loolu du baax ci société bi. Te ndaw yi dañoo soxla ñu mel ni Bamba Mboup, yoo xam ne ñu ay créateurs yël, ay preneurs d'initiative lañ, ndax loolu yombul. Kon tey su amee ay jeunes yuy taxaw di jël ay initiative, mënoon a daw seen responsable wala dem toog Europe toog fa, ñu ñibbisi di jël ay initiative yu mel nii yoo xam ne dañ ko war a magnifier, dañ ko war a glorifier, dañ ko war a yëkkati. Kon je pense que ministre des sports, violence fan yi dégg naa da ngeen dem def réunion CNG pour xool naka ngeen di éradiquer violence beeg li nga xam ne moom mooy trouble yi am ci stade yi, ci làmb yi. Je pense que ñun mën nañ leen apporter une solution. Solution bi ñu leen di apporter nag, suñu toogee, incha Allahu rabbi, làmb rek moo ciy gagné, ndax làmb mbooloo la, te mbooloowu ndam ndaw moo ci nekk. Ñi bëriwul mën nañoo amal njariñ làmb ci beneen façon. Ñi bëriwul te a nekk ay licencié, seen licence boobu mën na leen jëriñ ci beneen anam. Loolu yëpp réflexion lay laaj, loolu yëpp toog lay laaj, loolu yëpp diisoo lay laaj, ndax Raison est la chose la mieux partagée. Kon nag bëgg nañu ngeen tàllal loxo ñi nga xam ne pare nañ pour defar réew mi, ndax réew mi dafa soxla ay ndawam, te ay ndawam rek ñoo ko mën a développer. Kon nag gars yi, yéen a ngi woon ci C'est le bon TV, nekkoon nag Omar ci technique bi, di wax ni C'est le bon seenu askan bi la, C'est le bon seenu jeunes yi la, C'est le bon mooy seen de la vérité. Kon nag soo amee 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. C'est le bon, c'est le bëggee.